Li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dialogue national bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote, lu njëkk lu tukkee ca dialogue politique ba, L'Observateur am na cay xibaar ci xalima Koddu Badiane. Journal Futurs Médias bi ne ca Ndeela Fall lañu tabb mu nekk ca bopp commission politique ba. Déggoo yu njëkk ya jib na soxal parrainage ba. Journal Rue 15 angle corniche bi ne daanaka dañ ko gën a woyofal ca nam daan amee. Xibaar yi ci L'Observateur am, ñi ëpp ñi fare ci langu politique, li ñu bëggoon moo di ñu dindi parrainage bi ba mu set, waaye liñ ca tënk moo di ne dinañ ko bàyyi, waaye kenn du ca loro. Le Sud Quotidien ne dëgg la, boole ci becc ci aw xëtam kayit wu koy mandargaal di xamle ne lii mooy parrainage new look bi. L'Observateur ne beneen semaine di ayu bés bi di ñëw dina nekk lu soxal lool Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade ci seenu ëllëg ci langu politique gi. El Malick Ndiaye bu Pastef ne réew mi ay élection ci boppam yu Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade dul bokk moo fi dul am. Li am moo di Vox Populi nee na préfet bu Dakar tere na bépp manifestation bu waa kujje gi wala ay activiste bëggoon a amal ci Ndakaaru. Mortala Tine ne day bañ ñu salfaañi dem mbég dikk bi, yàq yëfi jàmbur wala di turbale ordre public bi. Presse bi ñu dëkkee turbale, journal bi nee na ñoom waa presse bi nee na dinañ ko tàmbalee xeexal seen bopp. CAP di Coordination des associations de presse ne aljuma bële di ñëw journée sans turbale. Journal bi nee na ñoom waa presse bi nee na dinañ ko tàmbalee xeexal seen bopp. CAP di Coordination des associations de presse ne aljuma bële di ñëw journée sans presse lañ koy def, maanaam bëccëg koo xam ne amul joxe xibaar. Lu ko jiitu, ci àllarba ba ñu amal conseil des médias laataa ñuy amal ñaxtu bu mag ci weeru sulet, weeru juin bi nu nekk. Ci la waa Yewwi Askan Wi bëgg a dem yeewi Ousmane Sonko min ne dañ koo tënk ca këram nga nekk ca cité kër góor gi. Les Échos ne démb leen jibal kàddu yu ni mel ci janloo bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi. Journal L'Info ne waa Yewwi Askan Wi kay contre attaque dëgg lañ def. Lépp li Amadou Ba mi premier ministre ak yeneen i ministre yu bokk ci gouvernement bi àndoon doon wax barki démb, Déthié Fall ak waa Yewwi Askan Wi weddi nañ ko ba mu set, ba noppi ne nguur gi dafay tuur lëndëm askan wi. Lépp lañu wax ci seen conférence de presse bi dara amu ca. Ousmane Sonko mi nu barricade këram itam te teguñu ko ci lenn. Dimanche 25 ci weeru juin, ñoom waa Yewwi Askan Wi nee nañ dinañ dem yeewi ko moom Ousmane Sonko. Su aane Ngagne Demba Touré itam bàyyilul dara ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall. Greffier bi ci biir yéenekaay bi ne kenn mësul gis ministre de la Justice bu mën a manipuler ni Ismaïla Madior Fall. Procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr boobee moo juróon fitna yi xew ci réew mi. Le Quotidien defub xayma 15 gannaaw yàqute yu met yi amoon ci diggante Ndakaaru jàpp Mbuur utali Ziguinchor, ci ñi doon dajji butiku jàmbur yi ci diggante Pikine ak Géejawaay ak ñan ko doon jaay. Jamono ji takk der yaa ngi leen di jàpp benn benn. L'Observateur ne tribunal bu Pikine Géejawaay itam yóbbu nañ fa kaso 132 doomu aadama ci ñi doon manifester, 82 ñu def leen contrôle judiciaire, 63 yoo xam ne ay tout tànk lanu di ay mineur, ñoom bàyyi nañ leen ñu dellu seen kër. Tribune yéene kaay ne Cheikh Mahi Niass di xalif bu Medina Baye ñaawlu na nanu yàqtee daara ju kawe ji nekk ci Ndakaaru di université Cheikh Anta Diop, ba noppi di woo étudiants ci ak dal gannaaw manifestation yu metti yi fi amoon. Diggante Russie ak Ukraine moom guerre moo fa am. Le Soleil national ne déndu Afrique jóg nañ sol seen dàll ngir dox ci tànki jàmm. Njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall moom jamono ji moo nga ca Ukraine. Njiitu réewum Ukraine mi nga xam ne deful nen nag Vladimir Poutine bu Russie moom it dalal leen, waxtaan ak ñoom ba noppeet wax leen condition yi mu tekk. Lii Quotidien Macky Sall kay li mu wax ca Ukraine moo di déndu Afrique dinañ def seen kemtulaay kàttan ci li leen war ba jàmm dellu si ci diggante Ukraine ak Russie. Diggante Sénégal ak Bénin tey lay doon. Football la, journal Record ne 19h lay doon. Aliou Cissé mi tàggat gaynde équipe nationale bu Sénégal ne am ndam rek ngir woy di dégg daal yi. Ci stade yéenekaay mu dëggal fa wax ji ne loolee day tax ñu mën a woyal li nu nekke boobaak léegi. Combat Ama Baldé ak Modou Lo bi ñu bari doon xaar boobaak léegi te nu mujjee koo dàq, Luc Nicolaï mi ko tëgg jàppaat na ko 29 ci weeru octobre. Sunu lamb yéenekaay ne li tax ba ñu dàq combat yu mag yu bari yi naroon a am ci njeextalu at mi moo di ay mbër yu blessé. Lii tax ba yéenekaay bi ne kenn du Yaxya Jóob Yékini dalinkoor la, ndax nag 19 at yi mu def ci làmb ji kenn mësta dàq làmbam ndax blessure. Blessure dëgg mooy li nekk ci xët wu njëkk journal Libération. Yéenekaay bi gannaaw càmbar gi mu def.
DSL ak seen marque bi di Tekakila Kenkeyri AAD.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.